Jërë ngeen jëf seen téléspectateur Baol TV, mbégteen kontaan lay doonaat ñun tey ñu présenté leen beneen numéro bu bees, mais numéro bu spécial. Xam naa ne namoon ngeen ma, waaye tamit man tamit namoon naa leen, rawat na mbokku fidèle téléspectateurs yi ñuy seetaan seen émission Tooli Koom-Koom bi nga xamante ne lépp la nga xamante ne day jëm ci wàllu agroécologie, élevage et tout dañ ci yow. Tey nag Tooli Koom-Koom génne leen beneen facette ci beneen xeeti yareen ba nga xamante ne nii c'est exceptionnel. Ñu seet si un jeune boo xamante ne il est de Diourbel. Je sais bien que téléspectateur dinañ demander est-ce qu'il est de Diourbel ou pas. Non, si, il est de Diourbel. Ñu war a jëm ci wàllu élevage ak li nga xamante ne mooy dressage ak technique yi nga xamante ne moom la ñuy dressé li nga xamante ne moo di xaj boo mu tegu ci axe, parce que bëri na ñi nga xamante ne tey bëgg nañoo yar xaj, bëgg nañ am compagnon xaj ci beneen xeet mu leen mën a jàppale seen mbir, waaye xamuñ nan la ñuy jaar ba xaj ba tegu ci yoon. Tey nag ñu seet un jeune boo xamante ne il est expérimenté dans ce domaine là, nekk fii ci région de Diourbel, war seq ak moom ci waxtaan wu yaatu. Bu ngeen xoolee fii sama ginnaaw, ngeen xamante ne jàmbaar yi nga xamante ne mooy xeeti xaj yi nga xamante ne ñu bari xamuñu ko, tey di ngeen ko découvrir. Kon xam naa da ngeen may topp rek ak sama caméraman bi, ñu dugg seq ak waxtaan le grand technicien bi nga xamante ne ni dresseur la.
Waaw, ay mala lañ, mais bon, comprendre nga leen.
Mala moom xanaa nag mala moom doon mala yow mi sa bëgg téye mu.
Assi.
Voilà, c'est téléspectateur, comme ni leen koy waxoon sànq, tey dañ leen di bàyyi ki nga xamante ne mooy Aziz Fall mu présenté wu. Aziz, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Aziz, ñu bàyyi la nga présenté wu ak mbokku téléspectateurs yi. Buñ bëggoon a xam ci 30 secondes kan mooy Aziz, loo ñuy wax?
Waaw, Aziz de doomu Diourbel la. Juddoo Diourbel, màggee Diourbel. Donc dëkk Diourbel aussi. Di dox lépp loo xam ne tey jii day jëmale Diourbel kanam. Surtout nag ci côté élevage. Waaw.
Est-ce que réellement Aziz Diourbel la dëkk? Ndax xam naa téléspectateurs yi koy laaj dina bëri.
Waaw, Aziz Diourbel la dëkk kay.
Voilà.
Fi la juddoo, fi la
Kon yaakaar naa ne tungu ni teew ñu nataal, Aziz Diourbel la dëkk. Tout d'abord Aziz, ñu lay laaj tey lu doy waar loo xamante ni ci tubaab lañ ko xamee, fa lañ ko daan gisee. Mooy nekk ak race xaj yi. Nekk ak ñoom ba ñu mel ni nit. Boo leen waxee defal ñu def, boo leen waxee bàyyil ñu bàyyi. Métier bi ni d'abord nan la def bu nga am passion bi mu dugg si yow ba nga dem ñàkkut gëstu nga ko wala noo def ba mën ko tey d'abord?
Waaw, xam nga damay wax ne àdduna lépp passion la. Ñii ay musiciens lañ, ñii ay fecckat lañ, ñii ay simbkat lañ sax, te dañ la ciy ŋàññe, te d'autant plus ñu ngi koy def. Donc xaj man maa ko bëgg. Kenn ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Donc étant donné que c'est une passion à moi. Donc mu dem a dem a dem a dem ba mbir mi dugg ma. Donc pourquoi ma ciy ñàkk fayda? Est-ce que waruma jël sama passion bii ma am ci fulaak fayda boo xam ne tey jii lii may dund muy passion, ku ñëw au moins nga fekk ñu nekkin nekkin bu baax. Fekkin leen ñu mel noo xam ne boo leen xoolee xam ne kii kat li ci li mu nekk kafu ci. Même bu dee da ciy fo sax, yow boo ñëwee nga jàpp ne bon, mi ngi ci au niveau quoi. Voilà.
Tey yaakaar naa ne bi ñu ñëwee fekk la fi nga yor façon yi xaj bu nekk. Bu ci nekk tamit xam na ne caractère am bokkul. Waaye Aziz fexe na bu xaj bu ci nekk lu mu bëgg am ci moom mu am ko. Xaj bi nga xamante ne nii tey d'abord da nga koo yor bi muy mag, ngay mën a am loolu ci moom, wala bi muy xale ngay mën a am loolu ci moom?
Waaw, xaj nag boo bëggee am lépp li nga bëgg, da nga ko yar ci bi muy ndaw. Parce que je pense très bien que ne dañuy wax ne sax jàng sax ci ndaw la tàmbalee quoi. Da ngay nekk xale, ñu yóbbu la jardin, dem sixième ba ngay egg terminal, ñu lay jàngal ba feneen. Donc xaj bu nekkee xale, dañ koy tàmbalee tàggat. Mu jëm mag. Waaw, bu demee ba nekk mag nga bëgg koo tàggat it, mën nga ci am tuuti, mais doo ci am lépp quoi.
Doo ci am lépp.
Waaw, non, doo ci am lépp.
D'abord tey ñu ñëw gis fi yan race xaj ñoo fi nekk d'abord yi ñu fi fekk?
Waaw, fii berger belge malinois moo fi nekk. Ak berger allemand.
Ak berger allemand.
Waaw.
Voilà, léegi tey ki nga xamante nii, parce que émission bii li tax mu gën a am solo mooy mbokk téléspectateurs yi nga xamante nii xam nañ njariñu xaj, waaye li seen jafe-jafe mooy nan la ñuy def ba xaj nekk ci kër dund fa teegi bakkanam ñu muy yem fan ko yemloo. Ki nga xamante ne d'abord dafa am envie ne bëgg naa xaj, te bëgg naa am kat xaj yu mel ni Aziz Fall mi am. Ci yan tànk la war a jaar? Day dem jënd benn kuti yóbbu këram di dóor naan toogal, wala nan lay def bu xajam mel ni sa xaj bi ni mu mel?
Waaw, dóor moom lu may wax moom, dóor yarul xaj. Yarul sax gone bi si kër. Donc xaj da nga koy jàng xam lan mooy xaj, pour nga doog koo mën a yar. Xaj dafa am ñu ñuy wooyee ay dresseur. Foog naa ne ñooñu ñoo war a tàggat xaj. Waaye xaj du ku nekk moo koy tàggat. Te foog naa ne yet day yàq. Soit nga kase caractère xaj bi, mooy fexe ba xaj bi nekk tapet ba faaw. Soit nga def ko noo xam nit ku ñëw, envers mooy mu mat la gaañ la. Parce que boobu noonu day jàpp ne l'homme est méchant. Voilà, donc maître am mun na la bañ a def lenn, mais keneen ku ko jege mën na dal sa kaw. Donc ça crée un danger public quoi. Waaw, léegi nag xaj moom bu fekkee da nga ko bëgg, Man damay wax, xaj ku ko bëggul mënoo ko yar. Il faut nga bëgg ko. Parce que yar ko coono la. Lekk bi métti na. Fi muy nekk defar ko métti na. Donc dund ak moom it métti na. Donc il faut nga bëgg ko, soog ko mën a yar quoi.
Xaj ñu xamante ni léegi bokk na suñu dund ci diwaanu Sénégal. Parce que boo dee xool, ñëpp ay élevé léegi. Te ku nekk xam na ne pour nga élever léegi, la la ca mën a génne dëgg-dëgg mooy fa nga am xaj bu tax ñuy wax xaj. Waaye dafa am benn phénomène bu commencé am ci éleveurs yi. Pratiquement foo toogee benn temps di nga dégg ne xaju diw ba kat lekk na xarami temps. Lan mooy jafe-jafe bi am diggante xar ak xaj boo waral tout le temps ngay dégg ne xaj bi kat màtt na xar mi nii? Dafa am erreur boo xam ne dafa waroon a am ci diggante xar mi ak xaj bi ci bañ koy yar, wala lan mooy indi jafe-jafe boobu selon yow sa expérience?
Waaw, de daa am lu ñuy wax ci yar xaj loo xam ne moom la ñuy tuddee la sociabilisation. C'est quoi la sociabilisation? Déjà xaj boo ko yoree à l'âge de 2 mois voire 3 mois, lépp loo xam ne namm nga mu dox ci, da nga ko war a xamal. Bu dee yow da nga ko jëndoon pour say xar, à l'âge de 3 mois bàyyi ko muy côtoyer xar yi, nekk seen biir, à chaque fois di ànd ak ñoom di foo jusqu'à ce que mu màgg ak ñoom. Donc boo créé ñoom ñaar, boo fexee bañ conjuguer, c'est-à-dire que la sociabilisation, mu xam loolu noonu, ce qui fait que bu ëllëgee bu nekkee mag, du am ak ñoom problème. Mais si toutefois mu nekk xale, xaj bi xamul xar, day taxaw ci niche bi jàkkaarloog xar yi fee, à chaque fois il se pose la question que ne lee lan la. Si toutefois mu génn, da koy dem découvrir li muy gis lan la. Bu fekkee nag xar bi xaw na bàyyi xel xaj bi tuuti, jéem ko mbëkk wala lenn, xaj bi bu fekkee xam nga ñoom moom ñoom dañoo ils sont autodéfense. Day défendre boppam, ce qui fait que mu attaqué xaj bi, matt mu xar bi matt ko. Voilà, ñu ne xaj bi daa dof ak xaj bi daa nangam, fekk ne loolu amu si, absence de sociabilisation mu indi loolu waa.
Kon donc ce qui est de préférence mooy su fekkee da nga yor gétt bëgg a yar xaj, nga jël ko à bas âge, mu màggandoo xar yi. Jàpp ne kon moom mooy li gën.
Waaw.
Voilà, d'accord. Mais Aziz, ci benn temps bu gàtt rek, supposons ñu essayer d'abord sa xaj bi nii, sama caméraman day seere foofu. Nga defaloo ko tuuti mu def, ñu xool ndax li naan tungu ni teew ñu ndax parce que lu doy waar la ah. Voilà, léegi dañuy kii nga defaloo ko ñu xool, parce que da ngay gis ku yor sab xaj, muy songi gan di ñëw ci kër, nga ko toogal diranteeg moom xët-xët fii, mu bañ ne du toog. Te bii gis nañu ba ñuy ay gan lañ, mu ngi door a gis, waaye loo ko def loo ba ñëwee ñu ngi ko ne demal toog fee, mu dem toog fee.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, léegi loolu lañ bëgg a def déjà, nga ñu xool gis ndax tungu ni teew ngay nataal.
Fogo assis. Fogo couché. Fogo debout. C'est bien.
Voilà, yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi yéen a ko gisandoo ak yeneen sax yoo xam ne xëy na génnut, du ñàkk nañ ko bàyyi tey mu gën a développé loolu noonu. Tey Aziz, d'abord ngay am def métier bu am solo. Ñiy seetaan ñàkkut ne bëgg nañ xam fan lañ war a mën a jaar bu am li nii. Lii sa passion, da nga koy def uniquement pour nii wala nga koy def ngir servir si ñi nga xamante ne ni bëgg nañ ko ak ki nga xamante ne bëgg na am lu mel nii, si ban position lay taxee pour am?
Waaw, man nag je suis un passionné. Je ne fais que vivre ma passion.
Yow Aziz, kañ nga commencé yar bi?
Sama passion laay dund. Mais tamit ci kaw may dund sama passion, am na ay passionnés yu mel ne man. Donc ñooñu, je les invite à être comme moi. Comment? Dinaa fexe tey jii, comme li may wax, niche bi boo xoolee dama ko carrelé. Carrelage bi pour lan la? Bañ kuttu yi di leen yéeg ak ñu am yenn insectes yi. Parce que des fois yow da ngay gis xaj yoo xam ne ay dañuy am góom seen nopp yeeg yu kenn xamut. Mais ñoom ñi ñëpp gisoo ci kenn koo xam ne am na góom ci nopp yi wala mu am fenn fu mu gaañu. C'est parce que loolu li koy indi mooy ñoom bu ñu nekkee fu salte, weñ yi di fa nekk, weñ yi taxaw seen nopp yi mooy dagg seen nopp yi. Donc loolu lépp nekk ci toppatoo bi métti lool, mais ñu ciy jaayante pour que képp koo xam ne bëgg nga xaj, boo ñëwee nga xool xaj yi ñu leen di éduquer fii nii, ñu leen yaree fii nii, yow boo ñibbee nga jéem a sa bos, même bu doon tegoo ko ci condition yi, au moins nga jéem koo teg ci condition man bi ma teg sama bos. Waaw, man nag waxuma sama condition mooy meilleur, mais daal xam naa ne moom bonul daal. Bonul daal.
Voilà, tey xaj bi nga préparé ko defal mu def baax na, waaye bi ci gën a am solo mooy nga préparé xaj ba mu xam fan la war a màtte ak fan la warta màtte. Ci c'est certainement gis naa ci yow am na loo def ci xaj bi ba mu xam ni ñuy màtte. Liggéey boobu noonu ban temps lay jël ak ci ban forme ngay koy dressé ba mu mën di xàmmee matt ak fi mu warta màtte?
Waaw, déjà dañ lay wax ne la xaj arme la. Te ku jàng loi, dans la loi on te dit que nit ku nekk, muy oto wala muy mala, boo ko yoree, dégâts bu mu causé, yow yaay responsable bi. Kon donc étant donné que je suis le responsable de l'animal, donc war naa ko mën a def noo xam ne étant donné xam naa ne day matte ak fan la war a matte.
Parce que xaj bu fekkee mi ngi ci territoire am, fi mu dëkk, guddi jot nga bàyyi ko fi, parce que gis nga fi ay ginaar ak lu ne. Te gars yi am na ñoo xam ne téewuñ seen loxo. Donc soo ko fi bàyyee, nit ku fi dugg guddi dina la mat. Mais du la mat si biir, du la mat ci loos, du la mat ci famb. Daf lay mat ci tànk wala mu mat la ci loxo. Parce que loolu dañ ko koy jàngal. Parce que xaj bi bu rayee nit tamit, yow mi boromam da ngay am coono. Donc tamit dañ lay jàngal xaj bi muy mat ci tànk wala muy mat ci loxo, pour que au moins mu mun laa téyel cible bi avec un temps déterminé jusqu'à ce que yow mi ko moom nga ñëw wala ñu woo la, nga xool nooy immobiliser sa voleur.
Voilà, boo ñu doon wax léegi ci caractère u xaj yi, da ngay gis ku taxaw ne la man pitbull laa bëgg, kii ne berger laa, kii ne malinois laa bëgg. Boo ñu doon déterminer ci xaj yooyu, bu ci nekk seen caractère, maanaam bii fooram fii la, bii fooram fee la, ngir ki jóg bëgg a wuti xarkat mu nekk xaj mu xam ne bii man moo ma arrangé. Parce que pitbull à certain moment jëloon nañ ko, mais toll na benn instant damay gis ne dañ ko diaboliser. Dafa dangereux, dafa def nii. Yéen ñi am expérience bi ci xaj yi, est-ce que loolu réellement moo nekk wala nekk?
Waaw, man damay wax ne benn xaj bonul. Yarin ba mooy bon. Parce que ci am na ci ñoo xam ne dañuy yar seen xaj pour tiital ko nit ñi. Man damay wax ne kooku xamul li muy def. Des fois man ma yor sama xaj génn di doxante ak moom, ma tase ak ay xale ñu naan xaj bi soxorul, xoolal bu gisee nit ñi du moo du def dara. Ñoom comprendre duñ. Un chien mal éduqué mooy dox ci mbedd mi, ku romb mu ab waaye la di def loolu noonu, parce que je dis que ce chien là n'est pas un chien. Loolu du xaj. Xaj dañ koy jàngal mat ba mën a mat, ñu bàyyi ko. Le chien, tu vois, il est stable. Te étant donné que tey su ma ko ci jubloon mu mat la, mu mat la. Am na ci xaj yoo xam ne boromam ñemewu koo tekk di ko bàyyi nit ñi. Donc loolu noonu liggéey la. Liggéey la. Waaw, liggéey mooy tax nga am résultat boobu noonu.
Liggéey. Soo ñu mënoon a wax tey ci xaj bi ni nga yor, je crois que berger malinois la.
Ouais.
Ay caractère am lan la?
Waaw, ñoom bëgg nañ foo. Lépp looy wax ci bëgg-bëgg xaj, xaj yi bëgg nañ nit, bëgg nañ foo, amuñu problème, mën nañ faire la garde et tout. Mais dañ fa nekk xaj yoo xam ne ils sont énergétiques. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi leen di yar te amuloo seen jot, maanaam di leen détendre, soit nga am arrière cour la nuit nga bàyyi ko mu déambuler, ou bien chaque 18, 19 wala 21 heures wala ba minuit, soo amee jot nga génne ko, takkal ko lees, doxantu ak moom ba xolam fi yéex, nga ñëwaat dugal ko. Bul ko yor. Parce que lu tax xaj booy tëj chaque jour ci cage, bu yàggee il a la rage de mordre. Te y a des chiens à fort caractère. Y a des chiens à fort caractère. À force que nga leen di tëj, ñuy am envie wu génn, am envie wu def liñ bëgg a def, mënuñu ko. Ils sont trop énergétiques. Suñu génnee mën nañu def musiba.
Mën nañ def dégâts.
Kon moo tax ma naan xaj ku ko mënut yar bàyyi ko. Boo ko bëggee te mënoo ko yar nga bàyyi ko quoi. Franchement.
Couché. Debout. Nga micro bi, jox ko benn micro bu dee du leer.
Non, moo ngi ñëw nii, baax na. Waaw, waaw, teel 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 nag, Aziz, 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 Aziz.
Mais aussi malinois bi tamit, wala déjà fi gën a am solo sax yaakaar naa ne mooy pitbull bi. Ñu naan pitbull day def parce que bëri na nag, xëy na sama classe gi xamul yi ñooy accusé naan non, pitbull boo ko yoree bu màggatee day dof ak dootul xàmmee boromam. Est-ce que loolu c'est avéré vrai?
Waaw, pitbull day dof moom. Man je pense bien que ne pitbull du dof. Sauf que gis nga xaj am na xeetu yarin bu bon boo ko yar. Gis nga nit bu reewee, xajam day xamadi. Nit bu discipliné, xajam day discipliné. Su naan la xaj ak borom xajama yam, waxuñ ko pour saaga borom xaj. Dañ lay bëgg a wax ne xaj bi jikko ji mu yor mu la jikko Parce que man bu doon damaa xamadi, bëgg yëfu reewantalu di tiitali nit, sama xaj day tiitalaate di dof.
jikko koy jëlee.
Bu fekkee nag dama nitee, dama correct, il faut que j'aille un chien correct. Voilà, c'est ça. Léegi nag am na ci xeetu nit yoo xam ne daanaka ñoom waruñoo yar xaj. Parce que lu tax correctuñu. Donc yor pitbull nekk ci kër gi, doo wax ak kenn. Di ñàngal say ñàngal, di ko tëj ci benn cage, di ko jàngal matt kese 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 kese. Donc y a des chiens à fort caractère yoo xam ne seen tempérament pour mu wàcc du gaaw.
Du gaaw.
Lu ci mel ne pitbull. Il faut que nga nekk yarkatu xaj pour nga xam xaj bi lu mu bëgg. Parce que xaj bu waree mat wala mu war a xeex, daf la koy wan. Il faut nga jàng loolu noonu. Léegi nag loolu boo ko xamul, nekk yarkatu xaj, nga yor lu mel ne pitbull, xam ne mâchoire yi dafa ngand. Bu mattee mën na gaañ. Nga yor xaj bi, jugawoo kenn ci koñ bi, jàpp xaj bi lu ne nga dugg ci jàng loo ko matt ba mu am benn soxor bu ëpp. Nga xëy génn. Xaj bi génn bëgg a matt jànq bi.
Waa kër gi kenn ñemewu ko, yuuxu ko, mu taxaw ne day xeex ak ñoom. Dégg ñu ne xaj bi dof na, fekk doful quoi. Nañ ko yore moo baaxul.
Mu ko yore moom moo baaxul.
Loolu kese la quoi.
Donc caractère bi moo xaw a yéeme. Léegi ñu ñëw ci aspect bi nga xamante mooy aspect commercialisation bi. Ndax ku nekk xam na ne xaju race yi léegi yombatut. Déjà présent gis ko sax jafe na. Ndax mën nañ xam bu ndaw bi déjà environ ñaata ngay def pour am ko?
Waaw, bu dee chiot malinois yi moom, ñoom ñu ngi jar entre 300 000 ba 500 000. Waaw, intervalle boobu la, parce que nag xaj yi dañoo am ay lignées. Waaw, donc am na ci xaj yoo xam ne seen i parents nekk woon nañ ay champion du monde. Am yoo xam ne seen parents ne woon nañ jël nañ ay vice champion ak yu mel noonu. Léegi xaj yu mel noonu dañuy jar ba 500 000 avec leur papier, parce que bu ñuy ñëw da ngay jënd xaj bu am pédigré. Xaj bu am pédigré buy ñëw ak importation am, dañ lay wan ci ban ligne la bokk. Buy papaam fan la jógee. Bu dee gagné na nangam nangam, ñu ñëw. Léegi yow donc da nga am xaj boo xam ne ses arrière grands parents ay champion du monde lañ woon. Donc xaj boo xam ne la tubaab bi def na ci lépp ci côté gène, pour que liggéey bu nekk, boo ko ci bëggee def, nga mun ko ci def.
Nga mun ko ci def.
Voilà.
Tey xaj yi nga xamante ni mooy comme xaj yi gendarmerie de genre ñuy xool drogue ak yooyu, ay xaj yu spécial la wala moo xaj yi ñoo yem rek leen koy jàngal kese?
Waaw, moom ñoom xaj yi ñu am ak xaj bi benn la, ay berger malinois lañ. Déjà loolu dañ leen koy jàngal rek. Parce que côté ligne boobu moo lay wax. Nan la xaj yoo xam ne ñu ngi jar intervalle 300 500 000. Daf ci am xaj yoo xam ne tubaab bi daf leen a liggéey. Ce qu'on appelle l'évolution de la race. Donc la race, ça évolue quoi. Ça évolue quoi mooy da nga gisee mariage yu ñuy def. Dañuy gis ne xaj bi ñuy soxor na. Xaj bi am na tempérament bu dal. Stable nañu boole leen pour créer des chiots stables avec à fort caractère. Xaj bi soxor na mais stable na.
Stable.
Donc noonu ngay liggéey, di liggéey, di liggéey ba am xaj bu baax quoi en fait. Affaire yi noonu lay doxee quoi. Léegi nag tey jii xaj bi nga xam ne dañ koy tàggat pour muy xeeñtu drogue, da nga koy liggéey rek. Boo ko liggéeyalee tey jii ba mun ko, même bii sax, da koy def ah. Waaw, da koy def de, oui, da koy def de.
Ah oui.
Da koy def.
Effectivement, parce que xaj boo xoolee déjà liñ fi gis sànq mu passé à l'acte, amul benn différence ak xaj bi ñuy gis ci tubaab bi. Ndax la muy defee mooy déjà ça m'a vraiment impressionné. Ñu xam ne liggéey bi doy waar la. Yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen ki nga xam ne mooy Aziz li mu wax, ndax ku gis xam ne ku xam li muy def la. Ndax fi mu toll nii am na disponibilité ay chiot yu fi nekk ngir ku bëggoon ci am ci à ce moment ci?
Waaw, ay chiot am na fi, mais du luy am à chaque instant quoi. Parce que chiot mën nga toog benn un an doo am chiot. Mën nga toog benn 8 mois am chiot, ça dépend chiot yi moom. Actuellement nag am naa yu ma fi am. Mais du chaque jour lay am.
Chaque
jour lay am, de temps en temps lay am. Waaw, donc tamit commercialisation yi du xaj bi du ku ne lañ koy jox. Man bon, keneen ku mu neex nga jël sa xaj jaay ko ku la neex. Loolu am nga si droit quoi. Mais man sama chiot yi du ku nekk laa koy jox. Déjà il faut ma xam ne éleveur nga. Déjà li ma lay jox bëgg nga ko. Ba pare di nga ko toppatoo. Voilà, loolu la quoi.
Surtout.
Soog la ko mën a jox, parce que yii n'empêche am na yu ma ci may yu bëri. Yoo xam ne may naa leen, du tey laa ko yàgg a def. Ko jël di ko ci may. Mën naa ne jaay bi sax bariwul. Parce que tey jii boo xoolee ay sac de croquettes, ils sont nourris à base de croquettes. Sac de croquettes bi yaa ngi ko jëndee 25 000.
25 000.
Fay ñu indil la ko. Donc muy sac bu ne 27 000 ci 20 kilos. Nga yor supposons trois à quatre chiens ñu koy lekk chaque 8 jours, donc budget la.
Budget la.
Mun naa ne chiot boo jaayee da nga koy jëndalee croquette jox ko xaj yi ñu lekk ko. Donc yow lii amoo si xaalis. Par contre am na ñoo xam ne nag dañ koo def entreprise di ci liggéey. Comme bu ñu defee portée de chiot, ñu nekk 10 xaj yu ndaw. Ñu téye lépp, jàngal leen mante, def ci liñ ci def, liggéey ak certaines sociétés de gardiennage nga xam ne bu ñu ñëwee da nga leen di placer xaj yi. Léegi xaj yi ñu ngi leen fay chaque mois 75 000, 100 000, 50 000 selon loolu. Ngay liggéey ak ñoom. Chaque mois ñu fay la.
Ah bon.
Bu ñu xëyee jël si xaj yi yóbbu. Chaque mois bu ñu fay la, bu ngoonee comme par exemple à 22 heures, 23 heures, ñu ñëw nga jox leen xaj yi.
Ñu dem liggéey.
Ñu dem Liggéey, bu ñu wàccee à 8 heures ñu indil la ko nga jël, yow yaa yor nourriture bi.
wàccaat.
Mais par contre ñoom loolu rek lañ ciy def, chaque mois ils sont payés.
Ils sont payés.
Waaw, am na ñoo xam ne système mu liggéey boobu la ñuy def quoi. Eh c'est bien, am ñoo xam ne système mu liggéey boobu la ñuy def, kenn ku nekk nag yaay xool système mu lu liggéey ban moo la ci dugal. Mais man moom je suis un passionné quoi.
Tu es un passionné.
Franchement, je suis Reculer man tap su ma reculer, allez recule, mu reculer man soo tàllee sa loxo mu mat.
Ok.
Loolu la ñuy wax défense du maître. Programme mu dressage bi da nga ko ciy boole. Bu dee loolu mbébét nga ko ci. Ne ah, man kat des fois guddi ma bëgg a dem boutique ba te koñ bi ma dëkk ah amee xale yuy kojaate.
Wóorut, waaw.
Ñu defal la défense du maître. Xaj bi ci mentalam, képp nit ku jege maître am, première chose bu muy def mooy da nga koy gis day def tour ay nii, allez recule, da ngay gis muy def tour di wër di def nii comme nii di reculer, di la daan protéger. Bu waa ji laalee nii, gis nga ko nii lay def. Su waa ji laalee mu mat, c'est parce que boobu moom mi ngi def défense du maître. Parce que dëkk naa ci koñ boo xam ne xale yi dañuy kojaate, donc j'ai un chien prêt à me défendre. Au moins nit ñi ñemewuñu xaj. Voilà. Léegi tamit beneen leneen loo ci soxlawaat tamit da nga koy wax. Loolu la ko wax. Et puis yow yaay wax comme par exemple xaj bi.
En tout cas
Yow grand guerrier nga.
Léegi nag yow da nga koy soxla mu mel ne comme nii tey jii xaj bi su ma neexoon ma ñëw ma ne damaa war a wax ak booy bi, booy bi ñemewul xaj, ma ne ko assis, pas bouger, reste. Léegi ma ñëw wax ak Fallou, def ak moom lépp, ñu waxtaan. Mais maa moom buñ amoon bousculade.
Ci réseau
su ma defee deux pas en arrière, xaj bi day ñëw mat ko.
Ah.
Waaw, parce que boobu day def défense du maître tamit.
Ok.
Instant bi waxtaan nañ ci jàmm, def lépp, xaj bi du def dara. Léegi donc damay ñëw, je reprends mon chien au pied, jóg, ma continuer sama voie, étant donné que fi ma ko bàyyi dafa des.
Dafa waaw.
Waaw, donc ce qu'on a.
Mais ça.
Mooy loolu, voilà, loolu la quoi, à part ça.
Merci beaucoup.
En tout cas yaa di. Voilà, yaakaar naa ne am na solo. Kon Aziz, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi, ak aussi bu amee benn message bi ngay envoyé ki nga xamante ni bëgg na yar xaj wala xamul fi mu ko yar wala am na xajam ba pare te xamul vraiment ci yan base la ko war a tegu.
Waaw, man moom damay wax ne dëkk bi bëri na ñuy woyoo dresseur te duñ dresseur. Que ce soit à Dakar et alt, que ce soit à Dakar, que ce soit à Thiès, que ce soit fépp, am na ñu koy wuyoo te doonuñu ko. Man li ma ciy wax mooy képp koo xam ne yaa ngi joxe sa xaj, et tu vois que ne nit ki yor sa xaj mi ngi koy jéem a napp wala mi ngi koy jéem a dóor wala mi ngi koy jéem a sëfal pour am li mu bëgg, dites-vous bien que kooku du yarkatu xaj, wala kooku du dresseur, parce que xamut li muy def. Parce que ku xam li muy def dëgg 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 dëgg, foog naa du dóor xaj. Parce que xaj, on le dresse à base d'un gadget. Da ngay jouer ak moom jusqu'à ce que nga am li nga ci bëgg quoi.
Li nga ci bëgg, naxtaan ak moom.
Voilà, naxtaan ak moom quoi, ba soog a am li nga ci bëgg.
Effectivement. Voilà, kon dañ lay bàyyi Aziz nga tàggoo mbokk téléspectateur Baol TV rek.
Waaw, di leen di wax yéen jërëjëf, ah, parce que lu mel nii moom am na fi te donc fexe ngeen ba génne ko pour nit ñi xam. Xam naa léegi man daal gërëm naa leen quoi. Waaye am leen tawfeex bu baax.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Baol TV, comme neen ko waxee woon rek, kii Aziz Fall la. Moo tax ma laajoon que ne Aziz Fall, est-ce que réellement tu es de Diourbel? Parce que ñàkkul ne nit ñi dana demander ndax ki Diourbel la dëkk wala ndax ku dëkk Diourbel mën nga fexe bu am yenn technique ko yéen a ko gisandoo. Donte nag émission bi du yem fii nii, ndax foog ñu développé waat yeneen lu jëm ci wàllu chiot yi ndaw yi, nan lañ leen di dundalee ak yooyu noonu. Waaye xam naa dañ leen di jox dig daje ci beneen numéro ak Aziz Fall lay doonaat ci yeneen jamono. Di leen jaajëfal baax, di leen fàttali ne yéen a ngi topp Baol Times ci www.baoltimes.com. Di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman bi, di leen jox daje ba yeneen jamono. Jërëjëf.